Salaam salaam gars yi, xibaar bu neex ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye tuddee na doomam bu jigéen wayjur bu jigéen bu président Ousmane Sonko. Mu doon lu ñuy rafetlu, képp koo xamante ne sénégalais nga war nga cee kontaan. Lii day wane ni que président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye famille la te kenn mënul xaj li nga xamante ne mooy seen diggante. Doom ji dañ koy ñaanal Yàlla dund lool te barkeel, incha Allah, bu soobee suñu borom. Le peuple est content. Wasalaam.
Ma ne ko naa fekkee xanaa léegi di ngeen noppi nag, wante seen ñàkk jom ne tax na doo leen noppi. Ñii ngeen bëgg a tàggale. Déglu leen, jàmm la. Jomaay tuddee na doom ji yaayu Sonko, mère Khady. Oh, doom ji nag sunu doom la. Président bu ñuy ngénteel ñu ngi koy doog a am ci Sénégal, wante est-ce que xam nga ni yow sa ngénte gii nii doom ji sunu doom la de. Ñun patriotes yi ñun ñoo war a jënd valise. Waaw, yaa bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kay. Jomaay yaay gor kay, am doom muy góor nga tuddee Sonko, ñu ne deeta waay nekk président toog ci kaw yore pouvoir yëpp. Su la neexoon fu mu toll nii ngay diirante Sonko mbagg, di ko jaay goog, di ko wan ni fu mu toll nii lu mu mënti doon may sa kilifa. Déedéet, nga gën a wane sincérité, gën a dëggal sa bopp. Yow samp, yow yaa samp nag. Waaw, sa ñaareel am doom nga tuddee yaayam. Ah, yow yàlla na la Yàlla fay. Patriote yi, gaaw leen ci valise bi, valise bi, valise bi. Doom bu jigéen la, mère Khady lañ ko tuddee, maman nationale lañ tuddee doom ji. Barke maam borom Touba. Waaye waa lii man sama xol bi nan la ci seddee nii. Léegi nag ah, mbete valise bu bëri fu yëre ya jógee. Ah, yow imaginer bagage yi ñu koy yóndee États-Unis yi, France yi, Espagne yi, Ndëkkutiin yi, Ziguinchor yi, Bamako. Yow bagage yi yow yii jóge yow Afrique du Nord, yow ay yaay bëri bagage kay. Waaye yow bébé yaa bëri ay rakk ak ay mag ak ay sœur ak ay frère ak waa loolu du rakk ak mag. Xaar ma continuer, ay yaay ak ay papa ak ay nijaay ak ay bàjjen. Yow bébé, yow yaa bëri ay mbokk kay.
Naby Vision.
Yal na la Yàlla guddal sa fan, Yàlla def la doomu jullit, Yàlla nga yow Yàlla nga màgg yow ba fii sa baay toog nii nga toog ci place wu ko gën a kawe ci àdduna. Xaw ma lu muy doon nag, wante ñaanal naa la ko de, barke maam borom Touba. Yow daal yàlla na la Yàlla lafal cat. Ay waaye yàlla na la Yàlla jox bépp jikko bu baax bu nekk ci sa turandoo bi. Ah yow ah non, lii sama xol bi da cee sedd trop. Ñi bëggoon a tàkkale ñii de ñu ngi xool lu leen gën a boole. Tox leen fa wi seytaane yi ngeen doon.
Waa ngénte laa ngongu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye defati na mëninam, jël na doomam jooju tuddee ko yaayu Ousmane Sonko mu sell mi. Maanaam ngénte bi joolaa yi lañ ko jox, ñoom ñoo ko gérer. Moo tax laax yi amoon na diwtiir, ceebu añ yi tamit def nañ ca bëgëj. Ku mer nag ci lii dëmm nga. Seydina Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Sénégal forever.
Macha Allah, tudd bu amoon ca pale neex na, jaar na yoon te sedd na xol. Waxkat yi ak ndellumaani seytaane yi, jaxaskat yi, tey amati ngeen defet.
Naby Vision.
Waxoon naa leen président Diomaye nit ku gore la. Mook Ousmane Sonko lu yàgg la, lu wow koŋ ngi noonu. Ñoom ñaar dañoo yàgg. Imagine toi ku jur doomam tuddee la ko, am doom bu jigéen tuddee ko sa yaay. Kooku mooy président Diomaye. Dafa gore, dafa loyal. Mook Sonko li leen boole du tey, lu sincère la. Barke alxuraan. Kaay noppalu leen, diggante bi daa wow koŋ, mënoo leen ci dara.
Ah, salaamaaleykum at gars yi. Bii nag xibaar bu neex la, mooy président Bassirou Diomaye Faye tuddee na yaayu Ousmane Sonko doom. Ginnaaw bi mu tuddee Ousmane Sonko doom, tuddee na yaayu Ousmane Sonko doom, ndeysaan. Waa léegi nag gars yi, ni ñuy partagé ak yéen xibaar bu neex, noonu la ñuy partagé ak yéen tamit lu naqari. Lu neex daa am, lu naqari am, lu nekk am na lu ko tax a jóg, ni ko sëñ Sambay di waxee. Xibaar bii nag xibaar bu neex la, wax dëgg Yàlla. Dinañ ànd, ñu ànd fas yéene ànd ak yéen ba neex wi. Waaw, président Bassirou Diomaye Faye daal, wax dëgg Yàlla, won na ñëpp ka ni nit gënu koo bëgg Ousmane Sonko, te it xam na li ko Ousmane Sonko fi mu ko taxaw, fi mu ko féete. Moo tax mi ngi ko koy delloo saa su ne. Jërëjëf président. Di leen wax rek nag ni kon ñun tamit ñi koy defee nii ci lu neex, noonu lañ koy defee ci lu naqari, te loolu dara mënuñu cee génne, insha Allahu rabbi, tànk ñu ngi ànd ak sunu sago.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.
Votre attention, s'il vous plaît, il y a quelque chose qui se passe.
Mbooloo mi, mbooloo mi.
Taxaw leen laa la wax, parce que lu am solo laa leen war a wax nii. Gis nga Diomaye Faye, suñu président bi, son excellence, ñun dañ naan bëgg nañ Sonko. Chaque instant moom mu ñëwoon ne moo ñu gën a bëgg Sonko, tuddee na ko doom. Sénégalais yëpp ku nekk di tuddoo Sonko doom. Sonko li am ci turandoo kenn xamul lu mu toll. Diomaye nag léegi raw mën a Sonko, yaayu Sonko la dem tuddee ji doom. Ay yéen fa ngeen jëm ak Diomaye? Ñun daal li ñu bëgg bëgg Sonko yëpp, Diomaye moo ñu ko gën a bëgg. Ay waay waay waay, Yàlla Yàlla gën a dëgëral diggante bi. Waaw, chaque jour gars yi di wax pour mu yàqu, chaque jour muy gën di baax. Léegi am na yaayu Sonko buy yeewoo pale ak Sonko bu ndaw. Yéen da ngeen a dof, ñu ne yéen ba 2050 gisagoo leen dara.
Ku ne da am na droit jàppal mbokkam tànk. Ku ne am na droit jàppal mbokkam tànk. Loolu kay ku ne mun na ko nangu, xel mun na ko nangu. Mais de wax dëgg Yàlla, bul jaxase Yàlla ak yàlli. Jaxase Yàlla ak yàlli warul kenn. Jaxase Yàlla ak yàlli mooy ngay méngale mbir yu méngoowul.
Naby Vision.
Mbir yu méngoowul moom tege leen ko nele. Gis nga réew mi, incha Allahu dina tegu ci yoon wi mu war a tegu, parce que on en a marre di continuer di dund yenn yi quoi. Dañ ci sonn. Il est temps que Sénégal tegu ci raay bi quoi, jaar ci yoon wi mu war a jaar. Farba Ngom nit la comme nit ñi, ci nguuru Macky Sall la nekkam. Alors kan moo mun a weddi ci yéen ne yorul xaalis? Kan la? Kan moo mun a weddi yéen ñi koy jàppal tànk di tabaka dal? Wax leen ñu kan moo ci mun a taxaw ne Farba n'a absolument rien, yorul xeer. Yéen may leen nit ñi jàmm. Fii ku sàcc milliard ak ku sàcc ganaar lañ yemale, parce que sàcc yemuñ sax, parce que ki sàcc milliard mooy ki nga xam ne mun naa teg nit, tëral nit, faat ko. Waaw.
Naby Vision.
Milliard boobu xëj na ci santé, xëj na ci, comment dirais-je, éducation, xëj ci leneen ak leneen. Secteur bu ne milliard xëj na fa. Un milliard rek xëj na, mun na defar lu bari. Un milliard égale 1000 millions. Pour ñi ko xamul, ñi fàtte ne milliard dañ koy riime, millions yu bari la, du luy dugal ci biir saak. Milliard dañ koy rangele, dañ koy riime, parce que 1000 millions la. Mooy xaalis ba un milliard mooy li nga mun a dunde 83 ans yu teg. Chaque mois nga dunde, nga dépensé 1 million. Loolu mooy milliard. Nan la ko nit di doye kenn nit nga ne man occupé wu ma woon benn poste de responsabilité, waaye war naa am milliard. Li ma yor ci suuf du jeex. Li ma yor ci ay kër noonu, ay bien en 12 ans.
Naby Vision.
Ci 12 at nga ne war nga am xaalis bu weex tal, yoroo benn poste de responsabilité, yorloo benn len lu la état jox, yaa liggéey ci 12 ans ay milliards. Mais c'est faux, c'est archi faux. Kon man moom bu ñu maanaam buñ ko méngalee ak man mii nga xam ne du ma xeer, buñ ñu méngalee, man maa ko njëkk a liggéey. Kon maa ko njëkk a liggéey, ndax man ba may liggéey ak léegi ëpp na 12 ans te awma milliard. Fu ma koy jëlee? Nañu bàyyi bu nit defee lu mu warta def fii ci réew mi, après ñu taxaw ne dañ koy jàppal tànk. Gis nga mbiru Ousmane Sonko la ñuy méngal ak mbiru Farba Ngom. Mbiru Ousmane Sonko ak mbiru Farba Ngom, c'est diamétralement opposé, du benn. Ousmane Sonko dañ ko daan fenal, di ko jiiñ lum deful. Ñii dañ leen génneel ay rapport, dañ leen di génneel ne lii ngeen def, c'est ce que vous avez fait.
Naby Vision.
Du benn. Kii dañ ko doon taxal parce que bu ñu woon mu accéder au pouvoir, parce que ni mu dëgg ji mu nekkee ak fulaak fayda geeg jom jeeg bëgg réewam gi mu nekkee moo leen déranger, arrangé wu leen, parce que ci ay caaxaan lañ nekk.
Ñu indil ko ay sosaki fen tegal ko ko ne yaa ko def. Mais c'est diamétralement opposé ak Farba Ngom. Farba Ngom dañ ko ne xaalis bi nga yor dañ koy justifier, yow foo ko jëlee. Loolu dafa jar coow wala dajaloo wala mitin? Jaru ko. Wala jàppal tànk, jaru ko. Nul n'est au-dessus de la loi, kenn féetewul yoon kaw. Buñ ko ooyee ne dem uyu ji. Moomul réew mi, moomul nit ñi, defu fi dara. Lu fi Farba Ngom def fu mu toj? Manifester Fouta, ça ne veut absolument rien dire, amul sens. Farba, il a été convoqué là-bas à Dakar. Kon ngay manifester Fouta, loolu on s'en fout, suñ yoon nekku ci.
Naby Vision.
Ousmane Sonko bu jaar Fouta ne bii mooy dernière législative, bu ko waxee woon Dakar wala mu waxee woon ko beneen région, man laa mun naa comprendre que ne c'est politique, wala ñu ne sax da koy jéem a fexeel après. Déedéet, mais da koy waxee Agnam, c'est-à-dire mobilisation ba Ousmane Sonko mu mobiliser Fouta moo waral kaddu yooyu ji fa. Kaddu politique la rek, dootul doon lii mooy dernier magistrature am, xaw ma naka législature am, xaw ma nuñ koy waxee. Loolu ça n'a absolument rien à voir ak ay mbiru Farba. Ousmane Sonko politique la wax, dernière législature am, maanaam mooy dootul am dara. Comme man am naa fi mbooloo mi, Farba xam na ne ñàkk na Fuuta. Loolu la ma la Ousmane Sonko doon expliquer. Mais ñi nga xam ne mun nañu fen te mun a déformer ay wax, ñoo ciy topp naan non, da koy jéem a fexeel. Luñ koy fexele? Kii est Farba? Farba mooy kan? Dañ koy fexe, luñ koy fexele?
Naby Vision.
Man balaa ma bëgg a jooy, yow nga nekk ni ma koy waxee rek, nga nekk ci torox tànge, benn gain jóge fee yor ay milliards yu munta justifier, nga ne non, dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a seetaan parce que yoru toon, occupé wul toon benn poste de responsabilité. Yéen seytaane, gis nga naa fekk boo koy wër bu romb Sénégal. Seytaane nañ, barke yonent bi, seytaane nañ, naa fekk nañ, mun nañoo fen. Farba mooy kan? Il n'a qu'à mobiliser le Sénégal. Mais ça ne l'empêche pas d'aller répondre à la justice. Du ko teree dem uyu ji yoon. Nañ dajaloo doon ay des centaines de millions. Bu ko yoon waree soxla wala buñ ko convoqué bu ñëwul, on va le prendre. Yoon dafay dem jàpp ko, yóbbu ko. Waaye yéen ñeen di ngeen nekke woon ci réew mi, dañ ko mun a fàtte. Loolu démb la, motul sax at ngeen nekk ci réew mi di def lu leen saf, réew xamat di yabaate, di def lu leen neex ci réew mi.
Naby Vision.
Alors ngeen wàcc ku ci kuñ ci ne nii sax ngeen commencé di yuuxoo ko tëb di dal. Waay fecce waay.